Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man usriya laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa allazi barakna xawla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati kàddu ci turu Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñu màggalu Kazu Rajab. Mu yabal nu nu ànd ak njaboot gi yépp ci njiitul al imam Cheikh Ahmad Rifaayi ak mboolem njaboot gi. Defe naa ne saal bi tey xaw naa am jafe-jafe sax ci mbooloo mi war fee toog. Kon gouverneur, loolu màggal gi moo toll noonu ak ndigalul sëriñ bi lu mu joxe, wax ne mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi nañ teewe ji jataay boobu yi, ndax am solo boo xam ne jataay bi am na ko solo. Kon ñoom ñëpp ñëw nañ wuy si. Xam naa dañ leen lim bu fi xajee, waaye ñëpp ñëw nañ. Sët yi ci njiitul sëriñ Cheikh moom si Abdul Karim mi nga xam ne moom mag ci sëti Cheikh Modou Fadil, waajuram Cheikh Abdul Karim moo magoon ci njabootu Cheikh Modou Fadil. Moom itam bis bi mu koy defal, defe naa le 21 bii lay topp, lay le 20. Sëriñ Cheikh Jorel moom Baye Cheikh Coro moom itam mi ngi fi teew. Te xam nañ ne conférence bi sët yi def ren ji, sëriñ Cheikh Hafsa lañ ko tuddee. Ku ne xam diggam ak ni mu demee di rakki sëriñ bi, waaye diggam ak Cheikh Mamadou Fadil, ni sët yi ñoo tànn loolu yi Cheikh Abdoul Fatah wéyal ko. Maa ngi gis sëriñ Alxaaji Mouhamadul Fadil moom Cheikh Amdi Moustapha Mbacke fii ci Njaareem. Kon njabootu sëriñ bi gi jógee Touba, waaye njabootu imaam sëriñ Souley Gaye ñoom itam yegsi nañ fi ci njiitul sëriñ Mouhamadul Fadil Gaye. Mboolem rek ñi nga xam ne daal ñooy njaboot gi, bokk yi ñëpp teew nañ, ànd ak sëriñ Abdoul Ahad Ka maire Touba, moom ci délégation bi la bokk. Kon gouverneur, ñoo ngi yëkkati nuyoo boobu ci turu Cheikh Abdoul Fatah, mu jóge ko ci Cheikh Abul Baraka mi borom màggal gi di Cheikh Mahamadul Fadil, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy Cheikhul Xadim ci kaw suuf. Cheikh Abdoul Fatah moom itam am ndigal ci magam Cheikh Mouhamadul Bachir, moom itam ci ndigal loolu, waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada di rakkam di jëwriñam moom itam, moom nag mu yëkkati ndigal loolu yi moom teg ko ci loxol Cheikh Ahmad Rifaa yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rakkam ak sët doom yi ak sët yi ak taalibe yi, jëwriñ yi ñu bàyyi ko Ndakaaru. Gis nañ leen, gis nañ daayira soppe yi, wax nañ léegi soxna Aram Caam, ñoom itam di taxaw taxawaay bu rafet. Ñu ñëw indi nuyoo boobu teg ko ci sa loxo, waaye niñ ko ubbee woon ci njëlbeen ga mooy ñaan, ñaanal ku tedd kii ñuy teew ngir moom tey, muy Cheikh Mahamadul Fadil, ndax ñaan du doy te des ko soxla. Ñi gën a màgg gën a baax ñoo gën a soxla ñaan. Bu ko kenn doon doyal, ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam doyal ko, te saa bu ñu ko tuddee dañoo war a julli ci moom. Kon ñaanu googu dañ koy jiital ak Cheikh Mahamadul Fadil mi tax ñu tase fii, waaye jottali ko ci sëriñam ba, waajuram wa, royukaayam ba di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Soog koo wàcce nag ci mboolem njaboot gi, ci mboolem bokkam ya, tàmbalee ca bokkam ya Cheikh Moustapha al Karim, waaye ca waajuram ja Daaru Muxti, Daaru Sa mbokk njabootu sëriñ bi yëpp rek bu ma ko waxee, ba yegsi ci sunu bokk yi nga xam ne daaw ni ñu ko waxee sànq, ñoom ñoo fi ñoo àndoon màggal gi daaw bi ñu wàññi ko sunu borom jëfe ji coobareem, waaye wàcce ko nag ci mboolem jullit yi nga xam ne ñoo dawlu, ndax ñaan ñëpp xaj nañ ci, waaye ñaan ñun ñi nga xam ne te faw dañ leen fekki, ndax kenn du ci mucc, sunu borom jéggal nu te defal ñu yërmande, tawféex fii ak fa nu jëm. Cheikh Abdoul Fatah ne nuyoo boobu bu ñu ko tegee sa loxo, na nga ko jottali kilifa yi ci ministère de l'Intérieur Serigne Mouhamadou Bamba, waaye Serigne Mouhamadou Bamba Cissé, mu tegal ko ko ci njiitul jëwriñ ji Serigne Ousmane Sonko, nga xam ne wax naa sànq ne diggam ak màggalu Kazu Rajab kóllëre la, ñun ñëpp xam nañ ko, waaye diggam ak Cheikh Aboul Baraka itam ñun ñëpp xam nañ ko. Kon nga tegal ñu loxo bi, nuyoo bi ci loxoom, ñaan ko moom itam mu jottali ñu ko ca kilifa ga di ki jiite réew mi di Serigne Bassirou Diomaye Faye ak mboolem nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, ndax ci daje bi ñu daje dafa doon loo xam ne du officiel la. Di la nuy ñaan itam nuyoo boobu yow ci sa bopp, di la sant, di la tax gërëm ci sa taxawaay bu rafet ak ci yittewoo goo xam ne yittewoo nga ko lépp luy mbirum diine ci région bi nga xam ne moom nga yilif ci Touba, waaye ci màggalu Kazu Rajab bii nu jëm.
Nuyoo boobu itam nga jottali ko ci mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo fi teew. Gis nañ kenn ku nekk taxawaayam ak yéeneem ak pas-pasam ak wax gi mu wax ne fas na yéene li koy kilifaam digal dana ko def nam ko war a defe, te mu ànd ak yéene ak sellal. Kon nuyoo boobu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko teg ci sa loxo. Ñu ñëw nag ci bis bu am solo, muy bisu Kazu Rajab, nga xam ne moom ñetti xew-xew ñun moo tax ñu tase fi tey, mooy al israu, al mi'raj ak màggal fàttaliku ga nekk ak Cheikh Mouhamadul Fadil àdduna. Benn bu ci nekk mate ko doy sëkk. Kon bis la boo xam ne jullit yépp a ko bokk, doomi aadama yépp a ko bokk, ndax ci la borom bi subhaanahu wa taala defaloon jaamam ba, waaye di soppem ba, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kéemaan goo xam ne mësu koo defal kenn ci ñi mu bind, muy rañaane ko min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. Waaye yéege ko nag, loolu rek doyoon na kéemaan, waaye yéege ko mu dem ba fa ko soob ca péeyam yu kawe ya, moom borom bi subhaanahu wa taala. Alquranul karim wax ñu ko: subhaana lasi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Boobu ay rek jaroon na daje di ko settantal, di ko nafar, di ko waxtaane, jaroon na di ko def ay bis ak i weer. Waaye nag booba mu doon lu kéemaane loo xam ne mën nañoo wax ne kenn mës ko am, ni ma ko waxee sànq. Waaye yemul ci loolu, mu jële ko fa, yéege ko ba fa ko soob ca déeleem yu kawe ya, te wax ne maa dalla saaxibukum wa maa gawa. Te li mu leen wax nii mu leen ko waxe la amee, ndax moom wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Yéege ko mu dem ba fa ko soob, waaye mu jox ko fa la ko soob. Fa awxa ila abdihi maa awxa, maa awxa. Loolu tam jar na daje di ko jàng, di ko nafar, di ko gëstu, di ko càmbar, ndax lu bare ngi ci biir. Bokk na ci rek lañ ca mën a xam ñun mooy julli juróom ca bis boobu bii la ko borom bi subhaanahu wa taala farataale. Kon képp koo xam ne wax nga ne yaa ngi fàttaliku yoon bisu al isra wal mi'raj, yaa ngi def anniversaire julli, te julli mooy ponk bi gën a màgg ci diine, as-salaatu imaadu diin. Kon ponk bi gën a màgg ci diine nga xam ne mooy tax ñu nuy wax mooy julli, te ci bis bii la ko borom bi subhaanahu wa taala joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu doonoon 50 julli, waaye ci yërmandeem mu dem ba nekk 5000, juróomi julli. Ki ñuy fàttaliku di ak Cheikh Mouhamadul Fadil daana ko leeral, di wax niñ ko séddalewaale ci nawaafil yi ba nga xam ne juróom yi mooy farata, waaye kum soob mën ngaa coobarewu def ko ba muy 50 julli. Kon moom jàngalekat bu mag la woon, daana ko leeral. Mu doon bis boo xam ne sëriñ bi ci boppam wax na ko, leeral ko ni ko alquranul karim waxe: fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Waaye di ñaan gi yépp sëriñ bi da ciy bind ay téere yoo xam ne yooyu rek moom itam waxtu wane ñu di ko jàng, waaye war nañ koy settantal. Surral amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai, di ko nettali bay mel ne daa fekkee woon moom xeexoo ba nam doon xewee. Qad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahra. Loolu tam dafa mel ne dafa tontu boroom xam-xam yi doon wax naan ruux gi moo rañaan waaye jëmm ji rañaanut, waaye mu ne bil jismi jahra. Te bu ñu xoolee alquranul karim bi abdihi lay wax, abdu mooy nit ku ànd ak jëmmam aku yaramam akum xelam. Kon sëriñ bi dafa leeralaale foofu lu baree bari, waaye muy wane nag teraanga ja nga xam ne ñu tedd ñi mu doon romb wan, ndax maqaama mi ko Yàlla defal defalu ko kenn, niñ ko doon teeroo, niñ ko doon yaatale, niñ ko doon màggale. Qad qaddamoohu id waajahuuhu waxtaramoohu dawi naqaayi wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada irtiqaayi. Defe naa ne xasida googu rek moom itam jaroon na ñuy daje ay bis, ay weer, di ko jàng, di ko nafar, di ko tekki, di xam li nga xam ne moo ci nekk. Kon muy bis boo xam ne bisu karaama la, ndax riñaan min al masjid al haram min al masjid al aqsa, loolu karaama mënu ko gën a mag. Rawatina nag ba ca des nag moom mooy nag yëgg nag moom di ñaan gi, waaye mi'raaj ba nag boobu moom moo ci gën a te doon kéemaan. Waaye bu kon xar baax la, waaye bisu gëm la, gëm Yàlla. Waaye al imaanu bil xayb, yuminuuna bil xayb, lu mu ca teg wa yuqimuuna salaa.
Te salaa boobu ci bis boobu la wàccoon. Kon bisub karaama la, bisub mu'jiza la, bisub teraanga la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ci teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bisub ngëm la, dëggal la, ndax sayyiduna Abu Bakr ni Sadiq dàkkentalam woowu ñu koy wax saddeex ñun ci wolof, ci bis boobu la ko amoon. Ndax xew-xew boobu kenn mësu koo dégg. Bi mu waxee ñu ne ah, loolu nag moom nag doy na waar nag, kenn ku nekk fa xelam toll muy waxee noonu. Moom mu ne bu fekkee ne sallallahu alayhi wa sallam ko wax dëgg la, bu ko fekkee moo ko wax rek dëgg la, nga xam ne moom gëm na ko ba lu ñëwee ci moom dëgg la. Loolu kon bisub dëggal la, bisub gëm la, bisub màggal la, bisub teraanga la. Daj yooyu yëpp daje ci muy bis boo xam ne kon jullit yëpp ko bokk, waaye doomu aadama yëpp ko bokk, ndax mooy rasulu rahmati, mooy rasulul alamin, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaye mooy ki Yàlla yónni ci mboolem bindeef, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, mooy nit ñi. Kon sallallahu alayhi wa sallam bisam bisub jullit yi la, bisub bindeef yëpp la, waaye rawatina nag bisub njabootu Cheikhul Xadim radiallahu anhu mi nga xam ne mooy xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu nag sunu borom baaxee ñu ci ku tedd kii di Cheikh na Muhammadinil Fadil feeñ ci. Mu doon bis boo xam ne kon doon dañ koy màggal ci loolu itam, di ko fàttaliku, di jàngaat siiraam. Yàlla dogal na bu weer wi teroo, macha Allah, mboolem mbokk yi, mboolem njaboot gi, mboolem jullit yi lay wax, dañuy jàng alquranul karim, di ko def hadiya Cheikh Mahamadul Fadil, li ñu defoon léegi nii, di ci ñaan, di ci ñaan, waaye di jàngaat alquran jooju yi nga xam ne nag ci kéemaanu yonent bi gën a màgg nag moom mooy alquranul karim. Waaye Cheikh Mahamadul Fadil fonkoon alquran lool, mënoon ko lool, bind ko ay yoon, daan ko jàng, daan ko jàngalu. Teraanga yi gën a rëy juñ mën a defal doomu aadama, ku mokkal alxuraan la ko daan defal, mu yóbbu Màkka. Léegi la yóbbu Màkka yomb, dem Màkka yomb, waaye booba jafe woon na. Ku mas a bind kaamil alxuraan, mu teral alxuraan ci yow, teral la yow mi nga xam ne yaay xafizu kitaabillah, waaye yóbbu la fa nga xam ne mooy barab ya gën a tedd, mooy wes joxe farata. Am na ñoo xam sax ba mu leen di yóbbu seen mataguñu ay mukallaf, waaye da doon teral, da leen doon teral ñoom, di teral alxuraan ci ñoom, di soññi nit ñi ngir ñu fonk alxuraan, di ko jàng, di ko déglu, di ko xam. Muy kon koo xam ne buñ koy fàttaliku, ni ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko bokk, noonu la ñuy waxee Cheikh Mahamadul Fadil ñëpp ko bokk. Mu doon bis boo xam ne itam moo ko daan dundalal boppam. Bu bis bi ba saan ñëw, day dem ca kër sunu maam ju tedd ja, waaye sunu waajur ju tedd ja, Sëriñ Afiya Ahmadu Ñang. Bu demee siyaare njaboot ga, siyaare soxna Hawa, siyaare njaboot ga fa nekk ñëpp, bokk yi fekk ko fa, ñu dundal fa bokk, jokk fa bokk gi ni ko borom bi subhaanahu wa taala diglee. Loolu itam ñu ngi ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mahmoud mi làqu, sunu borom dolli yërmandeem, ndax moom it fa la ko sëriñ bi daan fekk. Bi Cheikh Mouhamadul Fadil làqoo itam, Cheikh Mouhamad Moustapha Fadilu mi nga xam ne moo taxawal nag, moo wootee nag màggalu Kazu Rajab, noonee la ko daan defee, di dem ci kër googee di fa fekk Sëriñ Mouhamadul Mahmoud. Kon Sëriñ Ibrahim mi fi làqu bu yàggul, ñu ngi koy jaale, di ko ñaanal moom itam, waaye di ñaanal Sëriñ Xaadim Ahmadul Xaadim mi fi nekk, sunu borom dëgëral ko te yàggal ko fi. Kon Sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko daan dundal, waaye Cheikh Moustapha Fadilu moo ko wooteel, ànd koog rakkam ju baax jii Sëriñ Cheikh naa doon wax ci léegi, muy Cheikh Mouhamadul Amin, ak seen rakk yii fi nekk, ñuy ñaan yàgg fi lool te wér. Ñoo daan dundal màggal gi, ñoo ko taxawal, muy dox ba yegg si fii. Cheikh Mouhamadul Amin, Yàlla dogal bisam moom, ni ñu ko waxee léegi, duggaat ci bisu màggal gi. Kon ndaje mi ñaari bis yooyu la, waaye ndajem Serigne Abdul Karim mi nga xam ne moom itam le 21 bii la Serigne Cheikh di dundal bis boobu bii. Serigne Baye Ndaam gis naa ko fi moom itam muy Serigne Soxna Mbène Fadil nga xam ne ci jigéen ñi moom itam moo ci mag. Kon bokk yëpp a teew, moo tax salle bi mel nii tey, salle bi moo tax mu mel nii. Kazu Rajab nag, ni ñu ko waxee, Cheikh Mouhamadul Fadil ku ko wax rek wax lislaam, wax yërmande, wax bëgg Serigne Touba, waaye bëgg bindeef yi, doomu aadama yépp. Loolu moo tax moom moo tax ñu daje fi tey di ko fàttaliku, di ñaan sunu borom dimbale lu ñu àgg ci jàmm ak salaam, fekke ko ci jàmm ak salaam, ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci ak jàmm ak salaam. Ndog yi sunu borom musal ñu ci. Gouverneur ñuy dénkaat chauffeur yi, ni ñu ko waxee woon, ni ñu ko waxee woon, ñu leen di dénk ñu def ndànk. Sëriñ bi bi mu waxee, Cheikh Ahmadou Rifaay daana ko leeral code de la route boobu ñuy wax, Daw ndànk yegg ndànk la, waaye sax du dal ndànk. Maanaam dal mooy nuzul, mooy wàcc ndànk, jóg ndànk, yegg ndànk. Nit sax bu yegsee dañ naan ko dalal ak jàmm, waaye waxul sax dalu. Waaw, kon nañ daw ndànk yegg ci jàmm ak salaam. Kon nañu bàyyi xel. Te moom kat defe naa code de la route boobu bi mu ko waxee it am na lu mu ci waxatoon. Boo ko doon firi ci jamonoy léegi ji, xam naa sëñ Njàmbe ñoom transporteur yi laay bañ, waxuma leen nag, waaye permis à point li sëñ Fall waxoon, man maa ngi déglu waxam joo xam ne daf ne woon jël nit ñi rek mel na ku yëfu sëfu leen ay bàyyi ma, ay doomi aadama yu Yàlla teral ngeen sëf, def leen ndànk. Àgg na ci sax ak yërmande ja ak yaatal ga ak tedd nga ja, waaye nee na am na ci loo xam ko ci def sax dañoo war a xotti sa permis. Loolu mooy permis à point léegi. Boo demee Europe dañ lay jox 20, 25 points. Am na yoo xam ne boo ko defee ñuy teq 5, nga defaat yeneen ñu teq 10. Am na ci yoo xam 10 point lay génne. Loolu te bu permis bi jeexee da ngay passé jiwaat. Kon loolu Cheikh Amadou Fadil ba mu koy wax ci ay années 50 xaw ma 60, mooy permis à point ci waxeenu jamono léegi ji. Loolu nag transporteurs yi ñoom jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, waaye waxuñu leen, waaye daa bëgg rek ak nosu. Ndax lislaam dafa nosu, bëggut anarchie. Lislaam lépp a nosu. Fii ne kenn mënta xër ba ne al imam ba ne tisbaar juróomi julli laa koy def. Déedéet, lépp dafa am. Wala nga wax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta, yëpp Alxuraan da ko wax. Kon nosu jullit yee ko war a gën a def. Kon ñuy ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu si ci jàmm. Ni ma ko waxee woon sànq, njaboot gi ñëpp teew nañ bi sëriñ bi joxee ndigal ñëpp, waa kër sëñ Ali, sëñ Afiya Ahmadou Ñang, waa kër sëñ Afiya Mbàkke, waa kër sëñ Ibrahima Mbàkke, waa kër sëñ Aliou Ndiaye Guédé, moom itam màggalam bisam bi sorewul. Ku ne xam ne diggante moom Cheikh Moussa Fadil, xam diggante moom Cheikh Mamadou, Cheikh Ahmadou Fadil. Daanaka moom it moo Kazu Rajab gi benn kii la. Waaw, waa kër Cheikh Amadou Bachir wax naa leen, waa kër Cheikh Amadou Murtada ñoom, waa kër sëñ Ibrahima Bousso, sëñ Fallou Abdou Kharija moom it dafa nekk ci liggéey, waaye sëñ ki fi yebal nag moom daanaka moom daa kii bi, waaw. Waaw, kon sëñ Abdou Lahad mi maire bi, waa kër sëñ Afiya Bousso, waaye waa Muxaddamatul Xidma ñoom dañoo jaxasoo ba xam naa ñaari bataay yëpp lañu fi teewee. Kon daal nañ xam ne Cheikh Aboul Baraka gis na ni ñu wuy see ndigal li mu joxe woon, jaarale ko ci Cheikh Abdoul Fatah. Abdoul Fatah nee na kon xolam sedd na, mi ngi leen di wax waaw leen góor, dolli leen a laxasaayu, xam ne liggéey bi ñëpp ko bokk, waaye lu nekk nag am na jàppal diw, maanaam jéego bu ne am na buy njëkk a fi ñu tàmbalee, waaye Sëñ Fall moom ñëpp ko bokk, bis bii ñëpp ko bokk. Ñun dañ ci amaat wàll googu di ko ci dundal, bokk kook ñëpp, waaye bisub lislaam la, bisu ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam la, nga xam ne mooy soppeeb sëriñ ba, mooy royukaayam, mooy léppam. Moom mi nga xam ne sëriñ bi bëggutoon keneen ku dul moom, xeñtuwutoon keneen ku dul moom, muy sallallahu alayhi wa sallam, moom rek la sëriñ bi doon xeñtu. Kon bisam moom ñun ñoo ci war a jiitu, ñoo ci war a man lépp, nañ ca war a taxaw, war nañ ko ca taxaw. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di bañ a guddal, di ñaan ñu dellu dem fekke ko jàmm ak salaam, ñëw ci jàmm, fekk fa jàmm, nekk fa ci jàmm, lépp lu ñu fa ñaan suñu borom nangu ko, waaye nu delluwaat ci jàmm ak salaam, te kenn bañ a gaañu, kenn bañ a manqué, kenn bañ a am benn jafe-jafe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.